Internet yu Dakar Buzz ak bokk internet yu impro, ñuy ànd boo xam ne kenn ku ne min na suma digganteeg Diouf. Samedi ak dimanche la bis doxuñu ci sërub Bour Sine bi. Barki démb rek li ñu ko bàkk ci Bour Sine, xam naa ne li ma naan korog képp ku bokk jaxaw yëngu ko muy nit ku baax nag mbay peex bàkk ko loolu. Tey ñu ngi fii ci Grand Médine, tey toppal leen ndogu li nga xam ne moom la Alboury di def comme ni ko champion di defee bi koor gi teroo ba léegi. Ñu ànd ci nag tey jii war leen ko wan mu koy jox jaamu Yàlla yi, waaye bay cawew tànk mu njëkkee ko ñoom nag tey jii ñu war leen koo toppal. Jibi da nga may topp mi doon nga topp ma rek ma njëkkee kenn. Yow fii laa lay fekk ci café gi, siyaar naa la.
Waaw, delloo siyaar.
Alboury, est-ce que yaa ngi woor?
Alaaji Fadam, ah yow da ngay laaj. Koor gi dama cee perdre 15 kilos.
Bi nu woor rek léegi.
Man damay woor ba ngoon bañ na du ma naan.
Lu tax loolu?
Barke yonent bi, ñeme koor.
Nee na dem na lu ma wax léegi.
Lu ma wax?
Ne ma barki démb da doon noot 2 heures nga jël glacière bi ne da ngay sangu dem ci douche ba fekk nga jël glace bi di naan ndox.
Doon leen xale ko.
Léegi xale glacière ba ci biir douche.
Waaw, glacière bu sedd. Man bu ma wooree damay nekk sama bopp de. Su ma sangoo ba set damay leen xale ko.
Waaye glacière ci biir douche.
Glacière bu sedd bi, barke yonent bi. Ah yow yaay def. Damay leen xale ko de.
Waa looy xëddee?
Kan man moom xëdd sama yëf la moom, damay xëdd ba mu leer naañ. Waaw.
Looy xëddee?
Waaw, damay xëdd ba mu leer naañ rek.
Boo xëdd looy xëddee lan la xëddee?
Man de barke sëñ Saliou, man moom nee naa la 1 heure du matin damay xëdd ba ay 6 heures 7 heures rek ma bàyyi.
6 heures 7 heures.
Koor daa métti. Bu ko defee ma xëddee tëdd yeewu ndaw. Ah Yàlla bëri na sutura Fadam.
Yàlla bëri na sutura ba ci ngay xëdd ba 7 heures.
Non, xam la tulay sam si la wax, bu jant bi fenkee rek ma bàyyi.
Bu dee da nga nekk fu lëndëm, jant bi kañ lay fenk?
Non, toog rek nekk sama bopp yow àdduna lépp lépp dañ koy waxtaane.
Initiative bi nga def tey sa koñ, sa quartier, ñi nga xam ne boo takkee ngemb ñoo lay dar tey ñëpp génn ànd ak yow, lii la lay def ci yow?
Waaw, nee naa la affaire yi moom lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi si. Waaw, ndogu bi booy ñoo ko organisé, voilà. Dama bëgg ñu teg affaire yi, ndogu yi, gaa yëpp ndogu ba suur, ñu toog waxtaanee ci diina ak jamono.
Njambaan nee na yi ngay def yëpp da ngay yërëmtal, waaye toog mu yërëm la. Boo doon togg ay ndogu di ko yóbbu campagne ak fu ne du tee mu defal la bagage.
Kooku ñun wutuñ ci moom yërmande. Kooku wutuñ ci moom yërmande. Nee naa la ku naan la benn ñaata ak ku naan saam ñaata bokkuñu.
Moom benn ñaata lay def?
Benn ñaata lay def te day waxaale, te ñun saam ñaata dañuy jënd jëndalaale. Waaw.
Mi ngi lay si taan koy waxal ak moom.
Njambaan maa ngi yow, nee naa la.
Njambaan dafa saf de.
Njambaan la, man maay toll. Nee naa la Dakar dina sàlli, suukar dina seey. Man du ma sàppi saabu kaani laa, ku ma tuufoo toxoñu. Nee naa la sama xorom si ma Yàlla may nag ma ànd ak moom, du ma ne maa fi mën, mais maa saf gaañ.
Li ma jaaxal, koor gi da nga cee jëlaale teen rafet sax.
Merci beaucoup.
Da ngaa ñaawoon.
Ah waaw, mais tamit damay raxas, damay sangu ba set. Voilà diw, voilà jaamu Yàlla. C'est normal.
Ah. Ana waa Axlu Café, siyaar naa leen.
Waaw père, ñu ngi leen di fay.
Bu ma ne père, waaye sama garam bu beex nga naan.
Non père, li nga def dafa rafet. Sa zone daa baax. Sa zone daa baax.
Tey lii fat lii nga xam ne tey moom la Alboury def tey, tàmbalee ko ci goxam, wax naa ko sànq, mu takkee ngeen yéen day ànd ak moom. Lii mu def tey, initiative bi la lay def ci yéen?
Waaw, sant Yàlla, sant si bu baax, xam ne lii weeru Ramadan la. Lépp loo leble si lii rek, li ngay fayeku moo ko ëpp. Di wax lii mu def nii du tey kese, ndax chaque jour mi ngi joxe ndogu. Amaana tey lañ def kaaleen ndogu bi, mais nag di si wax 100% bi, lu si mel ni caatu piol bi mooy ne, lu si mel ni Tafa Maada mooy fi ak ñii ñëpp, 100% bi la, ñëpp a ngi si ginnaawam, nekk si café geek dute beeg bisaab beeg, naanaam ndogu bu riis moom lañ ñëw tey pour génnee ko fii nii si lépp ngir Alboury.
Nan ngeen waajee seen digganteeg Njambaan?
Non, kooku day xaar.
Yéen, est-ce que du yéenay xaar yéen?
Non, kooku xaar mbay ma jaaga ma sa tëngeej moom la ñuy jël indi ko xaar Yàlla, mu toog ak moom di ko xaar. Sama maam xaar Yàlla foog mu ñëw foofu toog.
Est-ce que dana nangu lool?
Non, mënut a ñàkk.
Njambaan la tax Njambaan du lewet.
Non, Dakar day saali, suukar day seey. Ñun duñ saali, saamu kaani lañ. Ku ñu tuufoo toxoñ, ku ñu songol daan. Du ma ne ñoo fi mën de, mais ñoo saf gaañi.
Est-ce que da ngaa tiim bana café gi sa xol sedd ngay wax rek Njambaan ngeen dajel?
Non, Yàlla tere. Sedd mënul si tuunu dof dara.
Dégguma.
Sedd mënul si tuunu dof dara.
Lu tax loolu waxi xale da nga ni?
Déggoo ma de. Ama ñaamaa la gàtt baaraam mën a jiiroo laax namp gauche réserve droite. Xaar mbay ma jaaga ma sa tëngeej moom dañ koy xaar. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dellu tuj loolu nga ni.
Ma ne la.
Ama ñaama.
Gàtt baaraam mën a jiiroo laax namp gauche réserve droite.
Loolu ay kàll la, mën nga koy wax wala bu Njambaan nga koy wax?
Su ma la ko waxee, su ma ko firilee, maanaam moom néew la.
Néew.
Waaw.
Xanaa dañ ko jël jàpp ci galaaj.
Non, du galaaj même pas.
Moom néew la.
Lu ko def néew?
Waaw, parce que ni muy àndal kenn du yegsi.
Ah, daam ñu muy àndal.
Waaw.
Ñooñal la?
Ñi muy àndal bëriwu ko ndax ñoo koy may, ñoo koy yóbbaale, ñoo koy safal. Maanaam ñambaanam du saf, poobaram taxawul, te ñun poobar nañ kimmasi jimboo laaj ba mu saf. Bu saful rek dañuy sàppali, moom day xaar. Nee naa la xaar mbay ma jaaga ma sa tëngeej, moom la ñuy jël indi ko xaar Yàlla mu toog ak moom di ko xaar. Ñambaan dañ koy duma.
Ah.
Billaay wallaay taala dañ koy cons.
VAR am na de.
Yàlla terey VAR.
Dama lay jël si waat de.
Loo ma jël see, loo may jël si fi mu may fekk foofooy gën a neex, ndax moom day dem ñëw ñu noos. Boo xoolee nii rek ñoo ngi commencé noos.
Acca, jëlal ma café gi jibi. Xam nga café gi pour gi ma am. Xam nga café gi pour gi ma am.
Waaw.
Pape Diop kaay. Pape, dama bëgg Pape tey dama lay wax loo. Pape Diop tey dama lay wax loo. Pape Diop kaabay Pape Diop. Lii sexaw gi la, lii mooy sexaw gi.
Waaw, mooy sexaw gi, waaw.
Sexaw gi xanaa sexaw kel la wala ndànd?
Waaw, sexaw ndànd la, noonu la demee kay, nice kay.
Wala Jaxaaw la jóge?
Jaxaaw, waaw. Nice kay.
Am na Jaxaaw la jóge.
Waaw, fa la jóge, waaw.
Mafia bi.
Fa bande treize fa la jóge, waaw.
Kees yaa ngay génn.
Si mafia ba.
Jibi, jëlal ma kees yaa ngay génn. Yëf yaa ngay génn. Bool yaa ngay génn. Jibi kaay ma. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Da ngaa ragal caméra, kon demal. Góor, siyaar naa la.
Waaw, delloo nañ la siyaar.
Waa lépp jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Nekk mbégte.
Waaye tawfeex lu wér kay, alhamdulilah. Abdoulaye.
Abdoulaye, li nga yenu diis na, mais ñaari baat Alboury lii mu def tey ànd ko yéen tey, lan ngeen ci yëg?
Ah waaw, contentement bu rëy rek, xam nga, ndaxte lii diñ koy delloo si jaamu Yàlla, du leen lu dul jaamu Yàlla. Nit woor ba ngoon nga jox ko mu xewlu daal, jaamu Yàlla.
Mais seen diggante ak Alboury ci koñ bi, ndax gis naa ne affinité am na, juboo am na, jàmm am na.
Alboury man dama naan jàppee ma ko nit, man dof laa ko jàppee, ndax amul problème daal. Moom loo ko wax rek mu jël, loo ko wax mu jël, day dégg ndigal, day def lépp. Moom daal Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin, ñu bokk lépp. Ba tey ñu dem ak Alboury samedi ak dimanche la, bu la Alboury amee lay bor, boo ko gisee mu fay ko. Nee nuyu naa la.
Waaw, mais Alaaji Fadel, maa lay siyaare, moo très cher.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, tey tubaarkàlla damaa kontaan.
Lu tax nga kontaan?
Ba sama kontaan kontaan.
Waral loolu?
Xam nga loolu mooy le recontent des contents, contentement contenté. Kon xam nga ne kontaan naa.
Loolu day ay wax la.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Baal maax.
Waaw, baal naa la, Yàlla nañu Yàlla boole baal ñu fekk koy at yu bëree bëree bëri.
Waaw, kóoru géwal nan lay mel?
Waaw, Alboury de barki démb xeex nañ xeex bu metti ma ak moom.
Lu waral loolu?
Waaw, ndax 2 heures daa jot, tubaarkàlla, mu dégg noddu go këf glacière ba def ca ndox. Ne ma maa ngi ca duus bay sangu. Ndeke ma ngay moy.
Glacière si biir duus.
Waaw, ndeke ma ngay moy, may reyanteeg moom ci biir kër gi.
Alboury nii ngeen ko dara bàyyi.
Yii lay def, kenn mënulu ko dara. Moo tax ku ma ko noqal rek laay wër fii mu ne.
Daf maa nuy léegi loxo bi di xeeñ soos. Mu ne ma su ma reeree du ma raxas loxo bi ndax dama ko ci bàyyi ba
Wax na dëgg, wax na dëgg. Tubaarkàlla day xëdd tëdd yeewu ndogu.
Noonu lay wooree.
Waaw, noonu lay wooree, noonu lay wooree.
Moo yooyu nag, parce que li mu waxoon moom lay lekk lépp.
Dëgg la.
Loolu bu fekkee dañ ko bëgg a worloo dana métti.
Dëgg la, ndax tubaarkàlla heure bi boo xoolee bis, tubaarkàlla heure bi boo xoolee biir ba day mel ni terrain ak a pes ndax yaatu. Xale yi ci la ñuy tubaarkàlla ci la ñuy petit camp di ci grand camp biir bi ndax yaatu gi muy yaatu. Moo tax damay ragal li nga xamante ni moom lañ def ci ndogu yi moo gën mu baax mi jàpp ci ak ñoom Pape Souley ak ñooñu ay ñoom Fadam. Damay ragal moom nit ñi au lieu nit ñi lekk ko waaye moom moo koy lekk. Jël leen seen i matukaay, jël seen i garde.
Mais est-ce que dëgg-dëgg Alboury mi ngi woor sax man?
Non, waaw, mi ngi woor nag, ndax bu woorul maa ngi moom ñu rayante. Maa ngi moom wëq ba ci wàq de.
Dégg nga.
Koor gi maa ngi moom wëq ba ci wàq.
Parce que ku nodd 2 heures nga jël sa glacière bi naan da ngay sangu ci biir.
Ma topp ko ndeke ma ngay moy li ma la wax koy leer na Fadam. Yow kii Alaaji Fadel Mbaay mu baax mi ñang.
Baa xam nga dama laa bëgg.
Waaw, Birame maa la gën a bëgg. Boo bëggee dégg daal Grand Médine ngi nii. Fii la Alboury di takkee jëm stade di dumay ñëw ñu koy feetee. Barki yonent Yàlla Mamadu. Te nag nee nañ bala ngaa xam sa waaye nga doxantu ba fi nga xam foofu la dëkk. Di jaajëfal waa Grand Médine yëpp, wax dëgg Yàlla ñun amuñu lenn lu dul ñoom. Heure bu ñu jugee ñu jug topp ñu. Wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, gis nañ taxawaay bi franchement.
Ndeysaan, mu mel ne mbër lu may wax naan mbër day am gox, day am base. Alboury base am mere wuñ ko ndax tey.
Waaw.
Donte ñaar dërëm la sax tàmbale na ko base am wan leen ni tamit li ma am maa ngi koy partagé yéen.
Dëgg la, liñ naan maanaam xer wi tee sàkket da cee daru.
Ndeysaan.
Te moom tubaarkàlla jom ja daa bari, dara safu ko. Boo ko fekkee ci koñ bi Yàlla xam na ne muus nga koy teg wala xar, waaye bu demee ba làmb ji nag doon fa gaynde. Waaw, fii ñun dañuy taalu ne la ñuy def koñ bi par nawet.
Man mais ci laa juddu.
Barki Serigne Bamba, waaye moom mooy futteeku kër par kër, lépp lay ngacc. Waaw, dañ ko koy seedeel bu baax a baax.
Mu jub bis nag. Am adversaire boo xam ne tam adversaire bu nit ñi bàyyi xel tey, nan ngeen waajee?
Waaw, nee naa la xale bi tubaarkàlla maamam ma ko yar Fadel, def ko ndawal lu sawarte bar ne ko jugal nga dem nafar. Baraak du doon tagar, sët bu jub du ragal xaxar. Nee naa la Alboury boo ko xoolee nga xamante ne heure entraînement bu jotee da koy dem def ba mu mat. Kenn du ko xool ne ko entraîné wul, kenn du ko xool Ne dafa manqué contact, kenn du ko xool ne li muy physique baaxul wala li muy entraîné baaxul. Xale la nag nekk ci yoon, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Mais daal boo bëggee dégg dëgg, bisam ak Njambaan dina mel ni cuub bu juróom-ñaari bambara di tàpp.
Loolu dana mokk de.
Waa rëjë rëjë ji dama bëgg mu bari. Cin luy baax la warul am ruq bu sedd.
Njambaan ngeen dajal de.
Non, Njambaan nee naa ko man boo doon maanaam maccaat sax mu neex, waaye Njambaan loolu kenn defatu ko, daa xewi.
Njambaanu màdd.
Non, déggoo li ma la wax. Bu doon maccaat laa la wax, dama ne la bu doon maccaat. Nga xam ne chaque jour ñu def ko mu saf ñu.
Waaw, njambaan dañ koy def saa su ne moom.
Waaw.
Njambaan.
Yow kañ nga gëj a Njambaan?
Yàgg na moom.
Waaw, te moom làmb waxtaane wu ko.
Ah, waxtaane na ko de.
Barki Serigne Bamba, war naa sant Alboury 50 loxo ak juróom.
Njambaan ni moom yéen ko war a sant.
Nan lañ ko mën a sante? Yow Njambaan à po suuf.
Moom nee na moom.
Dèjà ci ñaari defet la jógee. Ñun ñu nekk ci benn dynamique de victoire.
Nee na ci yéen lay jógee.
Non, barki Seydina Mouhamed, Njambaan bu arbitre sifflé du pousse, du passe, du gauche, du talonné. Li fay am xale bee koy def, surtout Birima Mandela Ngaan Njaay bi.
Dellu ci loolu.
Waaw, tubaarkàlla, xale bi nga xamante nee naa la maamam bu ko benn mësaana tooñ day bàyyi bon mat fukk mu boole duma.
Waaw, seen maam bari woon rek.
Góor musu koo yab.
Ku yàq ay waxam.
Ku mësaana yàq ay waxam di nga ko defaraat.
Wax sama zone.
Voilà, mais la nga zone fi mu toll nii, tubaarkàlla, boo bëggee dégg-dëgg yaa ngi mel ni boo moo si naa.
Ba tey ñu toppal leen dogale rek, ma jàppaat soog keneen koo xam ne ci bis bi la bokk, Fadam. Mais xam nga man damaa doy waar sax, damaa bëri bagage. Xam nga Fadam moom sa Fadam la. Ah, Sa ex employé.
sama ex employé.
Mais yéen ex employé la boo xam daa daw. Fadam, siyaar naa la ginnaaw bi ñu la baal wax ci koor gi.
Waaw, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm bu baax ba géwélu Ndakaaru bu mag bi. Waaw, loolu Yàlla def na ko ba pare. Xam nga yow, bi nga ñëwee ci làmb, da ngaa ñëw yokk, wane ne làmb yërmande la, wane ne làmb du xeex, làmb du xuloo. Lépp lu waay mën a def ba mën a dimbale doomu aadama rek mooy wareefu nit ku baax, te loolu dañ la cee fekk ba ku nekk nga koy jéem a def, te ci yow rek lañ ko gisee, Fadel.
Waaye njox du mel ni la.
Waaye kenn du yow.
Ah, coow li coow li Dakar Buzz la. Tey li nga xam ne moom la Alboury taxawal, tàmbalee ko ci goxam.
Waaw.
Lan la ci nit ñi war a jàngee? Mbër day am gétt.
Waaw, mbër day am gétt. Xam nga tey jii yaakaar naa ne Mo Gates Events dafa nekk benn structure bu mag boo xam ne ci wàllu làmb. Yaakaar naa ne le 15 mai dafa nekk bés boo xam ne Mo Gates da koo tëgg, def ko journée de la jeunesse. Bu ko Mo Gates tëggee def ko journée de la jeunesse, daal di boole ki nga xam ne nii mooy Baye Mandione ak Zarko. Ñu ne Mo Gates ca nga yem, mu daal di jëli Lac Rose nga xam ne gay lamb namm na ko, daal di koy boole ak ama neex. Ñu ne lamb ca lay yem, mu daal di jëli doomu dàngul, daal di koy boole ak Jordan. Ñu ne ca Mo Gates ca nga yem, mu daal di jëli Cobra, boole koog Baara Ndiaye ci benn bés. Ñu ne Mo Gates ca nga yem, mu daal di jëli Albouri, boole koog Njambaan 2. Ñu ne ko Mo Gates fa ngay jëm, mu jël wulli, boole koog Liiru Jaan, Buuse ak Alaaji Mbay ak yeneen combat yu nekk ci suuf yoo xam ne ni kenn mënu la koo wax, te lépp ci benn ngoon lañ koy cons ñun ñëpp le 15 mai.
Fi may tàmbalee mooy Njambaan ki nga xam ne mooy Alboury. Ñaar xale yi.
Waaw, diggante Njambaan, xam nga Alboury yàggut ci làmb, waaye daa ñëw def apprentam, te làmb kenn moomu ko. Làmb kenn moomu ko. Alboury bi mu ñëwee ci làmb daa indi phénomène am, waaye da koo boole entraînement ngemb gu wóor ci wàllu làmb. Ñu bëri na comédien lañ ko teg ci wàllu làmb, waaye Alboury du comédien wu kenn ci làmb. Ndax bi ma koy wax boobu yàgg na, bi ma koy gisee mu ngemb dongali ñëw ci làmb, laa ne leen ay waay bu leen xool kaf gi ci moom, xool leen bëre ba muy indi ak sañ-sañ ba muy indi ci biir géew. Lépp lu la mënti wax bu ñëwee ci biir géew ak la muy wane ci biir géew du benn. Day comédie bu baax, waaye bu ñëwee ci biir géew loolu lépp da koy jël teg ko ci ginnaaw. Waaye nag day dajante xale boo xam ne nii daanaka ci ay dynamique de victoire yi am solo la nekk, nekkoon ci ay tolof tolof te def retour bu am solo mi Njambaan 2. Njambaan 2 yaakaar naa ne ay kaw la am ci combat yu bëri bëri da leen dër ñu daanu.
Loolu laa tiital.
Waaw. Muy combat boo xam ne ni tey jii dimanche ci kattanu Yàlla la 15 mai nekk na Alboury combat boo xam ne combat bu mu war a xeex, combat bu war a gaaw ci wàllu bëri, combat bu mu war a mobile. Ndax Njambaan 2 dafa nekk ndaanaan boo xam ne ci wàllu làmb yaakaar naa ne ku mës a dajal touché na la ci coup. Alboury ñu ne koy dajal, ñu ne Njambaan 2, mu nekk combat boo xam ne fa dal na ki askanu làmb yëpp bàyyi xel. Ndax combat boo xam ne nii Alboury combat bu gaaw ko arrangé, waaye Njambaan combat distance ko arrangé.
Saa boo waxee loxo dar gémmiñ, waaye Baye Mandione Zarko li nga xam ne nit ñi seen kanam yaa ngi xasan toog sifflé guñ.
Waaw, Baye Mandione Zarko, damaa dëkk micro Baye Mandione ca Radisson, moog Zarko ñu taxaw. Ma ne ko Zarko nee na ñemew xeex ak man, Baye Mandione nar a jooy. Barke Alaaji Malick. Ndione ma ne ko Zarko nee na ñemew xeex ak moom.
Rek mu nar a jooy.
Waa Zarko ne ko ragal nga, amoo fit. Baye Mandione ne ma kun lu ne ci àdduna góor wax na ma ko, waaye amoo fit, ragal nga, góor musuma ko wax, te Zarko loolu la ko wax. Baye Mandione ne na Zarko boo gëddee, boo suulee sa tànk, su ma la gëddee nga taxaw, combat bi du romb une minute.
Ndax stratégie dénkul stratégie.
Waaw, dama koy ragal ne Zarko ne war ko, ndax làmb war yàgg na ci. Bu fekkee Yékini moo arrière Khadim Ndiaye, ku nekk war naa mën a arrière mbër.
Te lamb arrière ci la bokk.
Waaye ci wàllu xeex bi, bu ñu jee xeexee jàmmaarloo ñoom.
Non, conseillé ma ko Zarko, ndax Baye Mandione bëru tànk la, te yaakaar naa ne xeex ba dafa set, te yaakaar naa ne ku touché Modou Lo, touché Gris Bordeaux ci xeex, war ngaa mën a touché ku ne ci làmb. Baye Mandione làmb mënu ko fee baax, ndax ndaanaan la ci làmb, te Zarko daan Baye Mandione daam fu mu koy yóbbu ci làmb. Muy combat boo xam ne Fadel nañ ci def attention, lu nekk war na cee mën a am.
Yaakaar kaaw am ci.
Mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk, jël coup perdu mënu cee ñàkk. Waaye su Zarko, man damaa yaakaar ne tey jii la muy wax ci signature yi ak la muy jëf, ñi ma ko indi ca làmb ji, ndax Baye Mandione kenn du xeex ak moom, da nga koy wor. Bu bëggee daan Baye Mandione da koy wor, da koy woo ci xeex ba Baye Mandione gëm xeex ba mu war ko dagg dem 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 bëre ji.
Yaakaar nga mu wor ko?
Non, ah.
Yaakaar nga li mu wax du ko def?
Bu ko defee ñu gis combat bu garaaw, te man damaa bëgg ñoom ñaar ñu xeex.
Loolu la amateur yi bëgg sax.
Amateur dañoo bëgg amateur yi xeex, ndax Zarko mës ta wone boppam ci xeex, dana ko wone contre Mbaye Gouy Gui. Gars yi ne ko da nga cee dal, mu ne contre Baye Mandione lay confirmé. Mu ne combat boo xam ne ko àdduna yëpp bàyyi xel diggante Baye Mandione Zarko. Zarko woo na ma nekk France, nee na ma Fadam, mu ne ma waaw, mu ne ma Baye Mandione ma simmee ko ci kanamam dootul safe dara ci làmb.
Xam nga li ma jaaxal, li tax nga ni ko ba Zarko ñu ñëw xeex moom rek mu jooy.
Waaw, Baye Mandione, ndax loolu ñeme gaa tax ak fit ga ak njàmbaar ga, ndax Baye Mandione nee na moom Zarko ñëmatu suul ay tànkam ci kanamam. Nee na moom Baye Mandione moom ko wax ci gémmiñam, nee na su ma gëddee Zarko, Zarko dina arrière.
Xam nga Zarko, Baye Mandione li mu wax lay def.
Waa, xam nga ne Zarko li mu wax dina ko def.
Est-ce que Zarko li mu wax dana ko def?
Zarko li mu wax dina ko def, Baye Mandione li mu wax dina ko def.
De biir na ma ne Ndione li mu wax dana ko def.
Man biir na ma Baye Mandione li mu wax dina ko def. Waaye Zarko li mu wax dina ko def.
Loolu la amateur yi bëgg.
Ndax Zarko daf maa woon benn vidéo boo xam ne mu ngi ci France di def MMA. Combat rapproché lay jàng bu am solo, ndax nee na ma sama diggante ak Baye Mandione combat boo xam ne dama koy faxas ak jàll la. Baye Mandione nag moom nee na Zarko bu dëggalee boobu mu dóor ko mu daanu. Loolu Baye Mandione ma ko wax.
Diouf, ndax Baye Mandione yomb naa dóor mu daanu?
Ah, loolu la.
Ragalul la te day attaqué.
Zarko nee na du arrêté Baye Mandione benn pas, man maa la ko wax. Zarko ma ko wax.
Doomu dàngu.
Waaw, balaa ñoo dem ci doomu dàngu, daa am combat boo xam ne àdduna bi dañ koy soxla. Ah, Lac Rose, Lac Rose boo fàtte dafa dal tamit. Da ngaa ndogagul xanaa.
Ay Lac Rose, damaa xiif Lac Rose.
Walaay Lac Rose.
Ba pare mu gëj ci làmb.
Mu gëj ci làmb.
Am nu mu war a ñëwee. Waaye kim dajel.
Xam nga Lac Rose dañ koo boole woon ak ama neex, mu nekk à l'aise di bëre ak ama neex. Foowee làmb ja. Ñu dem ñu def ñaari fan ñu jox ama neex victoire am. Waaye Lac Rose mi ma gis dellusiwaat na ci làmb de. Lac Rose mi ma gis dellusiwaat na ci làmb de.
Loolu mu sax ci làmb teg naa ci.
Waaw, Lac Rose mi ma gis dellusiwaat na ci làmb, ndax damaa gis tey jii ñu ko encadré ci làmb jooju musuñ ko encadré ci làmb. Te dinaa la wax leen nga dégg ko, ba làmb gëjee am coow la Fass gëj am champion. Te Fass waruñoo ñàkk champion ci làmb. Saa yoo déggee ñu ne làmb amati na coow rek, Fass mu ngi ci ay guddeem. Bu Fass déggee ci ay guddeem rek, làmb ñëpp dañuy bëgg daan Fass. Te Fass tey jii képp ku leen mën a daan ci làmb rek da nga leen fay bor, waaye lépp leen waaye daan ci làmb rek daanoon nañ la ko.
Waaye Lac Rose mu daan dër di xeex di zongale, est-ce que gi ñëwaat na?
Dañuy ñaan Yàlla leen rek. Ama neex dafa nekk benn mbër boo xam ne ni dañ ko boole ak Boy Bawol. Boy Bawol mën ci espoir lamb yi, mu fiir ko ci ay seconde daan ko dem ñibbi.
Ñu jox ko Boy Niang.
Ñu jox ko Boy Niang, mu fiir ko daw takk ko ci digg la jaaxaanaan ko wénk ko mu jaaxaan. Kon kooku bu ñu nee ko sa diggante ak Lac Rose war naa mën a leer. Mu nekk combat boo xam ne ci amateur yi tey bu baax a baax a baax. Diggante Lac Rose ak Ama Neex dafa nekk benn combat boo xam ne nii Lac Rose nee na ma du arrière Ama Neex benn pas, te Ama Neex ku mës a suul te tànk ci kanam songu na la.
Lac Rose combat bi mujj doonoo gis signe de fatigue feeñ ci lu bari. Est-ce que loolu yow mi gis Lac Rose en tant que sportif, loolu dañ na ci booy à 100 %?
Waaw, gis naa ko mu ànd ak Gris 2 ci ay vidéo yu bari. Gis naa ko Lac Rose, yëndu naa ko Lac Rose, gis ko muy entraîné. Ama Neex nag gisuma ko, waaye Ama Neex mës a tàgg forme. Waaye Lac Rose bi ma gisoon man, Lac Rose bi ma gisoon ci signature yi njëkk ya ci combat bi njëkk ak Lac Rose bi ma gis keroog bi ñu demee 2STV bi, gisuma Lac Rose boobu. Lac Rose bi Lac Rose bu bëgg combat bi muy bëri la. Mais diggante mag Ama Neex dafa nekk benn combat boo xam ne nii Ama Neex kenn du ko bàyyiloo ay mëninam. Ama Neex képp ku mës a bëri ci àdduna song na la. Ndam yi mu mës a am ci àdduna yëpp song ko ko may. Waaye Lac Rose képp ko mës song tëru na la. Muy diggante mag Ama Neex, muy combat boo xam ne Lac Rose da cee war a xeex bu baax a baax a baax, ndax Lac Rose nee na ko Ama Neex nangoo ñeme woo xeex ak man. Muy combat boo xam ne Ama Neex tey ji da cee war a wane lu am solo. Daa war a serré Lac Rose, war a may Lac Rose distance. Bar bi ne prix dafa war a serré Lac Rose. Lac Rose nag distance bee ko arrangé, ndax xeex koy may ndam ci combat boobu.
Mbaa xamoon ne Ama Neex day ñëw?
Kenn du ko tey ñëw ci kaw Lac Rose, waaye bu ñëwee la mu fay fekk Alaaji Fadel.
Loolu yow laa koy laaj.
Delloo naa la ko.
Doomu dàngu.
Waaw, doomu dàngul dañ ko boole meilleur espoir lamb. Maa dër suq mu daan rek yéen doy na way ci làmb.
Fa la wax yam.
Fa la wax yam, ndax soq ngi nii ñu boole kook Franc ci combat bi nga xam ne njar ndéem la. Te soq daanaka kenn mënu koo génne ci làmb.
Mooy làmb.
Soq kenn mënu koo génne ci làmb.
Mooy làmb.
Soq kenn mënu koo génne ci làmb. Waaye maa dër soq mu daanu doy na woy ci làmb. Doomu dàngul daa ñëw ci làmb, daa def espoir, génne loxo gauche boo xam ne jaaxal masiku làmb yëpp dal la dóor ñu daanu. Espoir yëpp la dóor ñu daanu. Ñu ne ko doomu dàngul fan la yem? Keroog bi ma nekk sa diggante ak Jordan dana ma du combat maasa ñu boole. Ma ne ko doomu dàngul góob ma loolu, mu ne bilaay bu Jordan sa sampee tànkam du yàgg. Xam nga tey jii moo gën event soo gisee ñu tëgg combat yooyu yëpp ay amateur lañu. Ñu jël le 15 mai, jël ticket supporter def ko 1000 francs.
Lan?
Maa la wax lii, Alaaji Fadel.
Combat bu ne 100 francs. Loolu de mooy combat bu ne 100 francs.
Moo géet combat le 15 mai. Ticket supporter bi gën a ndaw 200 la ko def.
Loolu de mooy xanaa benn combat 100 francs.
Ma ne ko moo lii lan la? Mu ne war naa mën a dimbale làmb, war naa mën a taxawu làmb, war naa mën a jàppale làmb. Hôpital yi ma war a mën a tabax, teen yi ma war a mën a gas, morgo yi ma war a mën a defar ay clim, lépp balaa ma cey génne ressource benn ma ciy génne xaalis bi ci làmb laa koy def, la ca jur ma daal di koy yóbbu foofu.
Ak social Dakar.
Ak social Dakar beeg lépp.
Social Dakar Buzz bi nga xam ne.
Waaw, social Dakar Buzz, yéen tamit yéen social. Ku ko def ci làmb ci yéen la ko gisee. Man mii faram di ko def ci làmb ci yéen laa ko gisee.
Lu baax.
Ci Dakar Buzz laa ko gisee.
Lu baax dañ koy toppandoo.
Dama ne la nga def ci Jibi Ama te tey jii maa ngi ciy lancé wàlla benn devis.
Waxal.
Jibi Ama barki démb man Fadam def naa ci benn jàkkaarloo ànd ceeg Modou Mbaye bu As Bekaay Mbaye.
Bu baax.
Yaakaar naa ne Jibi Ama tëdd na ci lalu hôpital 7 ans. Kii di mu waroon a fajee France fay nañ hôpital ya nekk ca France, ña ko war a massé ca France fay nañ leen, réservation fa mu war a dal fay nañ ko. Jibi Ama lenn moo ko téye Sénégal mi visa. Ñaanuñu xaalis, ñaanuñu dara, visa moo ko téye Sénégal pour mu dem faju ji. Jibi Ama fa mu tëdd, kayit yaag hôpital yaag lépp loo xam ne ni tey ji war na ko ca wàllu France pour mu waaj a faju fay nañ ko ba pare. Kayit yeeg yëpp ngeeg man, ku ko ci bëgg mën naa la ko envoyé nga publier ko.
Waaye Fadam, li ma xaw a jaaxal, médecin nan lay jëlee facturation boo xam ne gisagul malade bi? Est-ce que tam foofu tam kayit leen wax?
Ña ko doon faj fii Dakar, ñooñu tey ji ñoo wax ak médecin ya nekk France. Dossier yi ñu ko doon fajee fii France ba bindal ko ne ko nga war a faj ji bitim réew, yooyu lañ envoyé ca magam bu jigéen ba nekk ca bitim réew, ñu constaté ko ci hôpital yi nekk France. Lépp lu ca war ci kayit yeeg yëpp mën naa la ko wan nii, kayit yëpp fay nañ ko ba pare, ndax tubaab kayit la xam. Te jot na tey jii ku mel ni Matar Ba, waxtaan naa ci ak Modou Mbaye bu As Bekaay Mbaye, dem na ci seet ji Matar Ba, Matar Ba jox nañ ci rendez-vous pour mën cee teg loxoom nu mu gën a gaawee, ñu jàppale Jibi Ama jox ko visa mu dem faju ji ci lu gën a gaaw. Alaaji sama waa ji.
Alaaji Mbay Buuse.
Ah, Alaaji Mbay Buuse nag dañ leen a boole woon ñu nekk ñaari mbërëntaan. Alaaji Mbay Buuse dañ leen a boole woon ñu nekk ñaari mbërëntaan, ñu nekk ñaari ndaanaanu làmb. Buuse ba léegi fii may waxee yoon nii gëmu ne Alaaji Mbay da koo daan.
Koo daan nag.
Ba fi may waxee yoon nii ba doog Alaaji Mbay daan na la gëmu ko. Waaye li ma lay wax ni Alaaji Mbay bërikat la, waaye Buuse daa teg combat bi foo xam ne nii na ko Sénégal gépp bàyyi xel. Alaaji Mbay dàq bëri ci si lu Yàlla bind, waaye Buuse boo nekkul la tee nelaw mu ne daan Alaaji Mbay ma tee nelaw. Di leen ci jox rendez-vous nag muy diggante Buuse ak Alaaji Mbay, nekk combat boo xam ne nii bokk na ci làmb ji, amateur yi bëri yi ñëw ci làmb ja, combat boobu bokk na ci combat yi leen indi ci bés ba. Waaye lii ma leen mën a wax te mën leen ko wax ngeen mën koo dégg, ticket supporter moo gën 200 la ko def.
Loolu dinañ ci dikkaat bu ñu demee jàppante ñoom ñaar.
Ah, dañuy wure. Alaaji Mbay, Buuse bërekat la, waaye Alaaji Mbay contre kele lay bëre.
Waaw. Laa ilaaha illallah.
Buuse du tàggoo kele, action rek lay def, sur action, action sur action, action sur action. Waaye Alaaji Mbay li gën a dangereux ci bëre lay def, day bàyyi ba nga def action mu def action ci sa biir action, mooy contre kele. Moo tax combat bu njëkk ba Buuse daw jargandol ak moom àgg ba ca wet ga daw di ko sées, Alaaji Mbay kal ko kalu mbedd.
Maa xam nga yaay làmb.
Kenn du la ci génne.
Yaay làmb.
Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Nuyul ku la neex.
Di jox ñaam ñëpp rendez-vous le 15 mai. Di nuyu structure bu mag bii di Moguette Events, nga xam ne dañoo ñëw ci làmb ngir yokku làmb, ñëwuñ ci làmb ngir wàññi. Di nuyu promoteurs yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci làmb yëpp. Yaakaar naa ne làmb fi làmb toll tey jii làmb moo yaatu. Dëkk bu ñu nekk tey jii ñu ngi ciy waajal Reug Reug Sa Thiès. Dëkk bi ñu ngi ciy waajal Soq ak Franc. Ñu ngi waajal daanaka Fils de Balla ak Gora Sock.
Mama Lamine.
Mama Lamine Garga 2.
Ci boobu bis.
Ay boobu bés.
Loolu dama leen seet si avant ñu wax.
Dama ne boo Mama Lamine Garga 2 njar ndéem la.
Mama Lamine Garga 2. Mama Lamine Garga 2.
Ndax Mama Lamine daanaka lu Yàlla bind ci làmb moo kenn mënu ko ci biir géew.
Déedéet.
Waaye nag dama lay wax leen nga dégg ko. Boo demee écurie Parcelle ba nga xam ne ni fa la Garga 2 nekk, ku fay préparé combat royal ci Garga 2 nga koy préparé. Xam nga loolu ndax mën a jàpp ngemb. Waaye ndax Garga 2 combat bi jàpp ngemb dina ko jeexal? Déedéet. Mama Lamine da koy agressé. Na ko sóoraale bu baax a baax, maa la ko wax fii. Mama Lamine day agressé Garga 2, waaye Garga 2 lam am ci làmb ak lam mënin bu ko ko kenn tee def bu mu noyyi ci combat bi, ndax Mama Lamine day ñëw teg ko loo xam ni ci biir géew pour nit attan ko day jafe. Alaaji Fadel.
Xanaa xeexu latéral lay doon.
Moo la ko wax, déggoo ma la, Mama Lamine combat distance lay bëre Garga 2. Combat distance lay bëre Garga 2, te Garga 2 warta nangu loolu. Garga 2 daa war a bëri combat rapproché bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Maa yàkkamti ko ndax wóor na mbëru mel Mama Lamine.
Naag ca ngemb ga. Bu àggee ci ngemb ga ndax njowaan ci garab lañ koy takk, day jafandu boobaa.
Ah, jël dem ndax li ngay jël di nga ko ndax jël di nga ko li ngay jël li nga bëgg a jël di nga ko yóbbu.
Luñ fi fekk dañ koy jël.
Luñ fi fekk dañ koy jël.
Lu gaay wax ci yow?
Gars yi, instant am naa combat le 26 juin, incha Allah, stade Iba Mar.
Yow ak kan?
Man ak Peleña.
Pele, yow lu tax nga bàyyi jàngoro jël ndoxum siti Peleña?
Non, boo jël da ngay jël lu métti, ay xale lañ, instant bi lu tàng la ñuy wër, lu métti.
Waaye jël Peleña ndax dana yomb?
Non, dañ siy génn. Ah, jël dem sama tur laay wuyoo, damay ñëw rek jël dem sama yoon.
Waaye du lépp ngay mën a jël de.
Lépp la ñuy jël ñun.
Peleña ngi lay seetaan, loo koy wax?
Waaw, Peleña di ko wax na préparé rek comme niñ koy pare. Ñun moom ñu ngi pare. Bëre nañ premier combat arène, Yàlla mooy ñu ndam bi, mooy suñ deuxième combat. Na pare, ñu pare rek. Waaw, di rafetlu tamit teewaay bi tamit, di bëgg Alboury suñu grand champion, di bëggee 100% Grand Médine bi bu baax a baax, di leen bëggee, di leen wax nan jàpp mu gën a dëgër. Ñun ñëpp ñoo fi, ñun ay doomi Grand Médine la, ñun ñëpp nañ gën a jàppoo doon benn booloo. Xam nga, di wax ne Grand Médine incha Allah roi des arènes bi dafiy ñëw. Incha Allahu rabbi, ay champion.
War naa mën a ne parce que tey mbër mu ne sox koo na fi. Bu may cité kenn rek koo xam ne ku làmb bàyyi xel la, muy Pape Mor Lo.
Dëgg la, Pape Mor Lo champion la woon ndeysaan, Yékini Senior, ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ.
Lo sama xarit ba.
Woy, kenn du moom tamit, ndaanaanu bërekat la.
Mais kooru mbër, nu ngeen dundee kooru mbër, ndax mbër daa mën a lekk, macha Allah.
Waaw, dara di ko meññee rek, métti na moom trop moom.
Looy xëddee?
Moom geen man kay instant bi banaana kilo laay xëddee geen.
Kilo banaana.
Kilo banaana laay xëddee rek.
Kilo banaana.
Waaw, kilo de laay xëddee geen, mooy loolu.
Ak lan?
Ah non, bu ma paree naan ñaari sachet ndox rek te dëgg sama ngor rek. Waaw, noonu la.
Kilo banaana, ñaari ndox. Ah, bëggee naa la caat.
Waaw, mais ñu ngi ziar ñëpp.
Maa lépp jàmm.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Mais li ma jaaxal tey, Grand Médine ñëpp dañoo génn tey ànd ak ki nga xam ne moom mooy Alboury ci bisam bi tey, mel ni kon jàmm am na seen relation yéen.
Waaw, ndeysaan, waaw, noonu la demee. Ñun moom Grand Médine moom benn instant benn bopp la. Benn bopp la, kenn mënu koo xaaj ñaar. Tey boo gisee ko xewle rek ñëpp dañuy taxaw, muy làmb muy lépp, parce que ñun gis nga secteur bi rëyul, mais buñ génnee benn échange mooy loolu, macha Allah. Duñ def lu may sant Yàlla rek di wax, xam nga kontaan nañ, di leen remercier tamit ni ngeen ñëwee tamit teewlu af kii bi, loolu dafa am solo. Yaa ngi comprendre, parce que tey yéen ñëpp gis nañ leen ngeen ñëw teew. Di nuyu tamit nag gaa yëpp, waaw, di parce que waa 100% bi ñoo fi nekk, waa 100% Grand Médine bi surtout. Ñun loolu, ñun 100% bi loolu dafa nekk suñ deret, 100% Grand Médine, comme yéen ñu koy yeneen secteur yëpp di defee, ñun noonu lañ koy defee. Ñu ngi bokkandoo nekk di ànd, bokk ndey bokk baay, xàccandoo dóorandoo. Di nuyu suñ champion yi nga xam ne xam nga ñoo fi yaay comme ay ñoom lañ roy ba bay bëree affaire yooyu noonu, muy Pape Mor Lo, Yékini Junior, xam nga ay Ndongolo, ay ñëpp tey nekkuñ fi, mais benn instant tey 100% bi ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg. Te ñoom tey instant bi nii tey xam naa ne ñun ñoo fi nekk di bëre, yaa ngi comprendre, ay del dem jël, xam nga ay caatu piol, gaa yëpp ñu ngi nii, xam nga ñun ñoo fi nekk di bëre, ay Alboury, ay Agogo, comprendre, ay Mori Cargo, ay ñeneen, mais ñoom ñu xola groupe bi, ñoom sax ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg, ñoom ñoo gën a gérer, ñu mooy loolu na di ñu jàppale loo, te ñoom ñu ngi kaaw.
Li ma jaaxal mooy
Ça veut dire que moom mooy ñoom ñooy ñoom lu doomu Grand Médine taxaw dañ ciy taxaw.
Li ma jaaxal mooy dañu gis beneen Grand Médine boo xam ne dañoo àndandoo am beneen force, macha Allah.
Waaw, moo loolu 100% moo ko waral. 100% bi xale yu ndaw yeeg jigéen ñeeg ñëpp ñu ngi fi. Gisoo jigéen ñaa ngi ñoom gédaa gédaa ñëpp ngi ci, mooy loolu 100% bi. Foo jaar yoon la billaahi, te incha Allahu rabbi mbër bu fi njëkk a jug muy Alboury mu instant bi moom mooy bëre, Caatu Piol mooy topp ñëpp, gars yi mooy loolu. Ku ci am combat incha Allah yetan za, xam nga gars yi force bu am doole la ñuy ñëwee incha Allah bu neexee Yàlla. 100% Grand Médine mooy ñëw, du benn mbër mooy ñëw. Di woo ñëpp nag di wax gars yi xoolal lii moom mooy 100% bi. Waaw, na ko ñëw na sax.
Te muy dëgg nag.
Waaw, mbër buy bëree ñëpp nañ jug jàppale ko, muy jigéen, xale bu mag, xam nga xale mag, ñëpp nañ jug jàppale mbër buy bëre, mooy loolu. Loolu instant bi loolu la.
Bëgg ci yow agogo, siyaar naa.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Naka vacance, naka vacance bi, vacance yi xam naa vacance nga ne.
Ñun ñëpp ay jurit leen, ay góor Yàlla leen. Weeru koor bu jotee ñun ñëpp ñu profité rek, kenn ku ci nekk fóot sa bopp. Gannaaw ba ñun ñëpp kenn ku ci nekk xam nga sa bopp, da ngay dund loo xamante ne da lay wóor na lii sa diggante ak sa borom la. Waaw, nga profité rek fóot sa bopp, jaamu Yàlla, yokk bokk sa jaamu Yàlla. Man boog noo laa gisee, yokk sa jaamu Yàlla, doole jàng alxuraan, yokk naafile yi, xam nga raxasuwaat ba set wecc, wàññi waay yooyu moom mooy loolu noonu. Weeru koor gi nii après day xaar.
Wàññi misik bi.
Yaa ma gën a xam.
Wàññi sëf yi.
Wàññi sëf yeeg yooyu yëpp après, xam nga mooy loolu noonu. Ndax suñu diggante ak suñu borom ginnaaw bakkaar moo ci am, te moom du nangu kenn gën koo baax. Boo ñëwee di ko jéggalu, da lay jéggal alaa kulli aali.
Bu dee àq nag bu dox sama diggante ak yow moom, dinaa jaayante ba ne la ah man de defoon naa la lii, jégal ma, ndax bàkkaar doxul suñu diggante. Ah, Yàlla baax na. Maa ngi profité tamit di leen baalu ak yéen ñii ñëpp. Ñoo bokk làmb ji, léeg-léeg ñu def nu ñu war a def, ngeen gérer, mais bu yi amee ñu profité rek jégalu leen, ngeen jégal nu. Xam nga, ndax Yàlla moom yoonam newul suñu diggante. Bàkkaar gi dox sama diggante ak moom, man moom ñeme naa ko ci, ndax su ma jàkkaarloo ak moom ne ko baal ma àq, moom du nangu ku ko gën dalay baal. Waaye nag li dox sama diggante ak yow yoonam newu ci, fii ak baaloo ma moom yoonam newu ci.
Baal naa la ginnaaw baalu beeg yëpp. Agogo ci lu mu ne ak lan lay waaj?
Waaw, man maa ngi nii, wax dëgg Yàlla, ñu doon wax gars yi di wax rek, yaa ma gën a xam, am na lu taxawoon yàqu, mais Yàlla baax na ba tey ñu ngi toog di déglu, yàkkamtiwu ñu aussi, xam nga. Te instant bi nii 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 moom ñu ngi déglu bu baax te am nañ ci yaakaar ndax am na lu nekk suñu ginnaaw. Waaw, mun naa doon ku ne.
Yow ko sentir?
Mun naa doon ku ne. Bon, man moom aw ma habitude di wax kii laa sentir rek, kii laa sentir.
Diw laa bëgg Fadel.
Bon, ñi ma bëgg sax mun naa ne loolu bari na, ndax fii dox nañ fi sama combat ak gars yi bari, mais comme tamit nañ nekk si wax dëgg Yàlla weeru koor nekk si kii te combat yi daal ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax. Su ma sañoon du ma ci dugg, mais man su ma sañoon dinaa bëreeg Tigre Lamsar. Waaw, wax dëgg Yàlla su ma Waaw, loolu wax nañ ci waxati ji.
Kii raam. Raam de.
Loolu wax nañ ci waxati ji. Wax dëgg Yàlla su ma sañoon dinaa bëreeg moom, su ma ko amul ñeneen a ngi fi. Sama combat ak Papa Boy Djiné taxawoon na, après promoteur dellu si ginnaaw. Yooyu tamit yeneen ak yeneen a ngi fi, mais yàkkamteewu ma nag. Leneen daal laa xam ne du ma ko def. Mar naan du ma tax naan petit, doo ma may kenn sens, damay ñaan sens. Xam naa li may jar, xam naa may kan. Ba pare xam nga jamono ji may wax ak ñun ñeme nan, ndax ñun waa Grand Médine booloo nan nekk benn. Wax dëgg Yàlla bu loolu nekkee si sunu ginnaaw, man su ma yeboo entraîneur bañ a lijjanteeti combat. Wax dëgg Yàlla ñun ñu fi nekk dootuñu fi lijjanti, nekkatuñ fi di lijjanti ay combat dinaa bërem du ma bëri. Si kàttanu Yàlla dinañ bëre. Am nañ ay nit ñoo xamante ni dogu nañ pour loolu. Lijjantiwuñu leneen loolu fu mu toll nii, lenn moo ñu war mooy entraîner. Ñun yàgg nañ booloo ñun suñu biir, xamali ma la ba pare ñun macha Allah bari nañ bari wuñu, xamali ma la wax ba pare bu ay nit ñëwee toog xam ne carrément ñii war nañ leen jàppale, ñu ñëw woo ñu dajale ñu ba pare ne leen xam nga lan la, entraîner leen, ñun bu ñu leen soxlaa fii ñëw leen. Bu loolu weesoo di ngeen bëreek du ngeen bëreek combat kii ngay bëreek sa yoon bu mu ci nekk entraîner. Wax dëgg Yàlla.
Caat siyaar naa la.
Fay naa la nijaay.
Naka koor gi?
Sant Yàlla mu ñëw moytu.
Kooru mbër nan lay mbër dundee?
Waaw, kon dab rek di ko maintien rek di waaw, noonu rek lañ koy dundee de, dara soreetul.
Lii Alboury def tey ngeen di ay champion ko moom ci gox bi tey, lan ngeen ci yëg?
Kontaan si ndax affaire góor-góor jàpp si góor la, loolu kese la, góor-góor jàpp si góor muy dëgër këcc ndax 100% bi ñun leneen ñoom ñu dul Grand Médine. Kon tey bu xewlee lii ñun ñëpp dañuy teew bàyyi lépp ñëw. Waaw, ndax Alboury da kaa jar, borom baax la, Baay Faal la waaw.
Naka wàccaay bi, lu gaay wax?
Waaw, instant moom ñoo ngi wàccaa, ñun pare nañ. Man mbër bu ndaw laa, du ma waaj, damay pare saa su ne. Man mbër bu ndaw laa, aw ma leen lu may waaj, man chaque jour damay pare. Barki borom Touba. Sama bisu combat mooy sama bisu tabaski le 19 juin incha Allah rabi.
Mooy sa bisu?
Mooy sama bisu tabaski, man aw ma tabaski. Sama bisu combat le 19 juin mooy sama bisu tabaski.
Jour tabaski dañuy dem géej.
Mais Afia.
Ibou Afia. Bis boobu noonu mooy sama bisu tabaski, aw ma tabaski. Waaw, ndax daf ma ko jaral.
Tabaski ni mu neexee nga ne moo tabaski.
Man aw ma tabaski. Sama bisu combat laa le 19 juin mooy sama bisu tabaski si kàttanu mu Yàlla.
Lan ngay wax Ibou Afia?
Ibou Afia mu pare rek te xam ne Caatu Piol bi pare na bu yàgg. Waaw.
Ibou Afia pareel te xam ne Caatu Piol bi pare na bu yàgg, ndogu li des bareetul nag.
Fadel grand pape. Koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm, barki yonent Yàlla moom taxawaay bu rafet lay taxawu ci koñ bi, ñu ngi koy seedeel loolu. Waaw, di ko di leen ziar.
Pape Diop, sa waa koñ ñu ngi lay gërëm di la sant. Li des ci ndogu bareetul, dañuy dem fële ànd ak yéen ci ndogu mi, ndax xam naa bu ñu toppee wax ju du jeex. Jibi nañu dem ndax kaay ba jël Pape, wax ju du jeex, yéen mën nañu wax fi ba suba. Pape, tey ñu fekk la sa koñ tey ngay élément Dakar Buzz, élément Dakar Buzz tey di chauffeur Dakar Buzz, di liggéey liggéey bu am solo, di liggéey liggéey bu am solo. Tey sa diggante ak waa koñ mel na ne jàmm am, ndax tey bi ñu ñëwee ku wax mu ne Pape Diop.
Ndeysaan Fadel, ñu ngi nuyu internet Dakar Buzz yi ak waa Médoune Pro ak gars yëpp. Waaw, daa am mbégte bu baax tey fi nga ñu fekk muy sunu koñ Grand Médine. Waaw, ñun nag gisaan gis nga nii lañ mel, solidarité lañ xam, joxe lekk, toppatoo, yaa ma gën a xam. Nii nga leen gisee rek nii la koñ bi mel.
Li ma jaaxal social, parce que même social yi Dakar Buzz di séddale sax da nga naan ma faral sama koñ, kon sentir nga sa waa koñ trop ci social bi.
Waaw, wallaay azim, parce que ni ñuy wax rek, doole moo yemul. Te ku nekk bu sañoon doo laaj, da ngay ñëw di joxe. Mais moo tax bu ñu gisee ndeysaan ku ci nekk rek ak wàll bi nga xam ne moom la la suñu borom ñu matalee, boo gisee comme ni ngay def, léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam xam ne kii néew na doole, nga yëkkati dem jox ko te Yàlla rek tax. Chaque jour ci loolu la ñuy bëgg di def, dañuy bëgg topp ñu ni ci genre tànk yooyu noonu rek. Daan nañ ko def nag, mais biñ la gisee ba léegi, wax dëgg Yàlla, dafa mel
Mais loolu non, Dakar Buzz a koy def, du Fadel de.
Non, Dakar Buzz a koy def, moom laa wax, Dakar Buzz moo koy def, mais.
Du Fadel, parce que bu mu day tax ñu jëmal laaj ceeb tamit, Fadel joxewul, Dakar Buzz ay joxe.
Mais noonu laa wax, mais Dakar Buzz moo koy def, mais ku nekk ak ci liñ la dénk. Te bu ñu liñ la dénk, dañuy mel ne yow yaa nekk njiit gi rek. Comprendre nga? Moo tax ci tànk yooyu la ñuy topp rek, dañuy jéem rek, mënuñu. Waaw, mais nag koñ bi daal ñëpp a ngi nii, kii gaynde mi ngi noonu, ñoom ñëpp ndeysaan.
Waaw grand, comme ni mu ko waxee rek, kii maanaam ay joxe ndogu si mbedd 2002 la ko tàmbali. Kii ñun dañoo judd si koñ bi, gis ko xëdd sax day teg mbana cin si koñ bi. Kii lii nit ñi def nii yëpp si moom la njëkkee. Xam nga ñu ngi leen koy gën a dénkaat nag, suñu grand la, kii talul dara ndax ñun. Billaahi talul dara ndax ñun. Xam nga ñu ngi leen koy gën a dénkaat bu baax, lépp loo leen ko jàppalee rek, jàppalee ni yéen a ngi jàppale nitu Grand Médine. Xam nga ñu ngi leen di sant di leen gërëm tamit si liggéey bi.
Jërëjëf mbokk yi, Pape Diop le chauffeur Dakar Buzz di suma xarit, xaritu Malick, xaritu Omar, xaritu Jibi. Jibi nan dem ca baas ba nag, xool la xew ca baas ba ak Alboury ak lim lal ak lan la lal, ndax mburu la ak beurre wala tàndarma wala thon wala lan la. Nan dem ginnaaw dawoo ca ndog rek, nan dem xool ay ginaar lam soos. Loo xamal Alboury ci lu baax?
Alboury lu ma ko xamal bu baax la.
Waaw, li mbaa jàmm la. Tey maa lay wax loo tey di nga wax de, boo teelee wax tey ngay wax. Du ma ko dimbali de. Khadija. Alboury sa xarit la.
Ñun ñoo ànd moo Ñun ñoo ànd.
Waaw, sama xarit la.
Ah, kon moo bi wax na léegi. Alboury moo bi lu ko wax loo waxul woon.
Waaw, moom temps booy la da koo dab.
Sa li ma jaaxal, sa loxoy soos lay xeeñ.
Non, instant bi nii nag, wax dëgg Yàlla, bu ma tuumaal, damaa woor tey.
Non, sa loxoy soos lay xeeñ.
Barke sëñ Maama, lii démb la woon.
Démb ba léegi.
Bu ma xëddee ba pare, du ma raxasu, damay tëdd ak moom di teg ko sama bakkan bii di ci bànneexu.
Bànneexu ci soos bi.
Yow ku nekk ak man soos dama ko bëgg de, soos du ma ko raxas mu set.